Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi din. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Desiwaat nañ ci jataay bi nga xam ne dañ ciy waxtaane weeru koor ak àtte yi nga xam ne aju na ci, di doon juññi ay tomb yoo xamante ni doon nañ ko wax démb ca jataay ñeenteel ba. Kon tey ji moo war nekk jataay juróomeel bi. Ñu ko waxe woon ca ginnaaw rek, fekke koor loolu xéewal gën koo màgg, ba tax na jaam bi fekke koor borom bi defal ko wér ak kàttan ak cawarte, loolu xéewal gënu koo màgg. Ci war a sant borom bi tabaaraka wa taala ngir ne li ci nekk ci ay xéewal yi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala dig na ko aji woor ji bari na lool, bari na ba tax na kon jotaay tey bi incha allahu taala dañuy indi lenn ci ay ngëneel yoo xamante ni maanaa moom weeru tedd woowu noonu lamboo na ko, te mooy weeru koor. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne maanaa sax na ci xadis boo xam ne Buxaari Muslim génnee nañ ko, Abi Hurayrata radiallahu anhu jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wax ne yonante bi dafa wax ne weeru koor day bu duggsee dañuy tënk shayaatine yi, yi nga xam ne dañ dox diggante nit ki ak boroomam, te mooy di yàqal maana jaam bi. Mu wax ne dañuy tijji bunti àjjana yi, dañuy tijji bunti àjjana yi, tëj bunti sawara yi. Kon lii ngëneel la koo xam ne weeru koor moo ko làmboo, nga xam ne weeru ngëneel la, weeru njëkkante maanaa ci yiw la. Bokk na ci ba léegi maanaa ci ngëneel yi nga xam ne moom it làmboo na ko, aji woor ji da ci amee ak njëggal maanaam ci ay bàkkaar, ñu tudde maanaam njëggal ci ay bàkkaar yoo xam ne dafa jàll ci sa ginnaaw, ñu tudde kafaar lima taxaddama mina sunubi. Kon loolu rek dana tax maanaam nit ki maanaam profité ci weer woowu nga xam ne borom bi moo ko farataal ci ñun. Danañ ko leeral incha allahu taala wàccuwaay bi nga xam ne moom la am ci lislaam, comme nañ ko jiñee woon rek ci jataay yu mujj ya. Ci xadis boo xam ne Abi Hurayra radiallahu anhu jële ci yonte bi, mu wax ne ku woor maanaam weeru koor ànd ak ne maanaam ci ak ngëm la ko teg, gëm ne lii daal faratal boo xam ne borom bi moo ko teg ci am ndoddam, sàkku ci tiyaaba maanaam ngi jëmmi borom bi tabaraka wa taala, ne def na ko jéggal maanaam li paase ci ay bàkkaaram. Loolu xadis la boo xam ne Buxaari yu Muslim génne nañ ko. Man saama ramadan imaanan waxtisaaba xufira lahu ma taxaddama min zanbihi. Bokk na ci ba léegi moom it xadis boo xam ne moom it ci laylatul xadr lay wax, te laylatul xadr ku ne xam na ne ci weer koor la nekk, te ci ngëneel yi nga xamante ni li ci nekk moom it kenn xamul nu toll. Incha allahu taala dañ ko waxtaane ci jotaay yi di ñëw. Mbale yi moom yonent bi wax ne ku taxawee maanaam laylatul xadr ngir ngëm yàlla ak sàkku maanaam tiyaab, moom ba léegi def na ko jéggal la passé moom ci ay bàkkaaram. Man xaama laylatul xadri imaanan waxtisaaba xufira lahu ma taxaddama min sanbi. Bokk na ci ba léegi ngëneel yi maanaam ñi nga xamante ni ñooy woorkat yi ñoo ko jagoo, mooy ci àjjana maanaam bunt boo xam ne dañ koy tudde maanaam ar-rayyaan, woorkat yi képp ñoo fay jaare. Bu ëllëgee yawmal xiyaam dañ naan ayna saaimuun, ana ñu daan woor, ana woorkat yi, ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne dem leen jaare ci buntu weene, maanaam spécial ñoom foofu la ñuy jaare. Buñ jàllee ba jeex ñu tëj ko, ñu daaru woor ñoom duñ jaare foofu. Wala xadis la boo xam ne Buxaari génne na ko, Muslim génne na ko, mooy xadisu Sahl ibnu Saad, ca mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen àjjana am na juróom-ñetti buntu, neen am na buntu bu ñu tuddee ar-Rayyaan, nee na foofu du fa jaare lu dul ñi nga xamante ni dañoo war. Kon mbokk jullit ñi, yow mi nga xam ne weeru ngëneel waa ngi noonu dëgg ma si fi yow, mooy weer topp yàlla, ngal la na nga occasion bu maanaam ci na nga profité maanaam ci occasion bu rëy boobu noonu, ci xéewal yi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala maanaam ndaxeñal na ko maanaam jaam bi, Ci ay yiw yoo xamante ni kenn xamul nu toll. Bokk na ci ba léegi ci xadis boo xam ne Abi Hurayra radiyallahu anhu moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim génne nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jëfi doomu aadama def na ko ful, masalan benn yiw wu ne fukki maanaam tiyaaba, def na ko fula ni ba 800 maanaam ful. Mu ne borom bi tabaraka wa taala nag moo wax ci xadisu qudsi daan ne ba mu des maanaam koor, daan ne sama mbir la, sama mbir la. Ba tax na ñaare borom wax dañuy faral di wax ne koor ngistal ci yombut, ngistal ci yombut. Wax ne man maa koy fayal sama bopp. Fu ne xam ne borom bi tabaraka wa taala bu bëgg ci ab jaamam di ko fay, loolu yiw bi kenn du xam nu mu toll. Moom borom bi wax ne dafa bàyyi maanaam ñamam, dafa bàyyi bànneexam ngir man. Yada taamuhu wa shahwatuhu min ajli. Mu wax ne aji woor ji da am na ñaari mbégte, mooy mbégte maanaam bu wooree, maanaam bu dogee, ak mbégteb maanaam bu dajee ak boroomam tabaraka wa taala. Mu wax ci xadis ba léegi ne aji woor ji de xet gay bàyyee ko maanaam ci gémmiñam moo gën a teey fa borom bi tabaraka wa taala maanaam xetu misk. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, xool xéewal gu rëy yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko jagleel. Kon ndaka la ñuy sàggane ci bañ a woor, ndaka la ñuy sàggane ci bañ a woor, ndaka la ñuy sàggane ci bañ a woor. Mbokk yi, ba léegi saxaat na ci xadis boo xam ne wax nañ ne weer koor bu duggsee ba keroog koor gi di jeex, guddi gu jot borom bi tabaaraka wa taala daa am ñu muy goreel ci sawar. Allahu akbar, yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu. Allahu akbar. Guddi gu jot am ñoo xamante ni borom bi tabaaraka wa taala daf leen di goreel ci sawara ba weeru koor gi di jàll, ba weeru koor gi di jàll, yàlla daf leen di goreel ci maanaam sawara. Yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu. Kon mbokk mi, ñu bàyyi xel baax a baax jaamu yàlla gu màgg yi nga xam ne mi dëgg ma si fi ñun. Sax na ci benn xadis boo xam ne dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli juróom ak moroomam, maanaam diggante boobu dañ ci jéggal ay bàkkaar, ndaka noonu ajjuma ak moroom, ndaka noonu koor ak kooram ak digganteem, koor ak koor, comme masalan kooru 2016 ak kooru 2017, ci diggante dañ ciy jéggal ay bàkkaar. Feeg maanaam nit ki mi maytini ko na maanaam bàkkaar yi mag yi, kon dañ koy jéggal maanaam ay bàkkaaram. Loolu xadis boo xam ne sax na. Kon ci ay ngëneel yoo xamante ni dafa aju ci koor dafa bëri lool lool lool. Kon mbokk yi, xéewal gaa ngi noonu di ñëw, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm, te yàlla may ñu wér ak kattan ak cawar buñ ko wooree, te bépp jàmm gu ñu def rek yàlla nangul ñu ko, denc ci suñu misaan asana, te musal ci lépp loo xam ne dafa yàq jëfu jaam bi, te mooy jëfanoo bi ko ges. Ñu ngi taxaw foofu ba suba ja incha allahu taala ak yenn mbir yi nga xam ne aju na ci weeru koor ak atte yi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.